Du mën a nekk dara lu karaama sëriñ bi rek ci wàll, ndax lépp sëriñ bi, ndax xel mënut a jàpp ne lii mën naa am, xel mënu ko jàpp, da nga koy gis rek teg sa bët. Kon mënut a nekk dara lu ndamal sëriñ bi, mënut a nekk dara lu karaama sëriñ bi. Loolu nag mooy li ci sama kanam. Awma benn mébét bu dul ci ñoom ñi dul ñu bokk sëriñ bi ñëpp xam ne lii ndamal sëriñ bi rek la, karaama sëriñ bi rek la, du leneen. Am naa nag lu ma ci doyoon dalum xel bu mat sëkk, moo xam ne bu fekkonte ne dama ci wéetoon itam am naa ci xel mu dal bu mat sëkk. Ndax ku ne xam ne kuy Cheikh Abdoul Ahad, ku ne xam na ko, ku dib taalibe xam na ko, ku dul taalibe sax xam na ko. Ah, te mel na ne ba ñu juddoo moo leen yoral boppam, yaral leen boppam, def ci ñoom it loo xam ne duutu denc ci ñoom mukk. Loola nag du daal sëriñ bi rek. Ku ne xam na Cheikh Abdoul Qadir yàggu fi ñoom, waaye na leen sëriñ Abdoul Ahad jàppe woon rek la leen jàppe. Cheikh Saleh mi kenn laajtewu ko. Li dal sama xel nag moo di ñett ñooñu yoon wu ñu aw am ñu àndal ci yoon wa di leen wommat. Ñooñu man lu mën a xewati rek sama xel dal na ci ñoom ba noppi. Lu mën a xewati rek sama xel dal na ci ñoom ba noppi. Bu fekkoonte ne tey dama ci wéetoon boole koog tuuma yu rëy rëy rëy, tuuma yu baree baree bare bare, du tee ma am yaqin ci ñoom, ndax xam naa ne sëriñ bi rek la, du kenn, sëriñ bi rek la. Li ma gënoon a, li ma bànneex bi ëpp ci samay bànneex nag moo di ñu seet leen ba xam leen, xam ne du ñoom, du kenn, sëriñ bi rek la. Waaw, loolu mooy li nga xam ne mooy bànneex bi ëpp ci samay bànneex. Waaw, loolu kon maa ngi leen koy seeral bu baax a baax, di leen jéggulu itam nag, maa ngi leen di jéggulu bu baax, ndax lii lu ma jafe la. Xëy na dama dem ba mun te ñàkk, waaye lu ma jafe la. Waaye nag lii moom bañu ma ci dara, waaw, bañu ma ci dara ngir sëriñ bi, waaw, bañu ma ci dara ngir sëriñ bi. Waaw, kon nag maa ngi leen di sant bu baax, di leen jéggulu itam ci jataay bi. Lu ci des rek maa ngi leen koy jéggulu, di leen seeral rek sama cant ak sama jébbulu. Te it la ca dolliku nag, sëriñ bi rek laay xool, moom laay séentu, moom laay xool. Foo ko dégg fa sama tànk mën a àgg dina fa àgg. Koo ma yaakaar sëriñ bi ci yow, yaa may gënal sama bopp ak koo mën a doon. Man jàpp naa ne taalibe bi ba gën a sori te mu wóor na ma, wóor ma ne Sëriñ Tuubaa ngi ci moom, kooku moo ma gënal sama bopp, moo ma gën a ñor ci sama bopp. Te it loolu lépp sëriñ bi dafa jar lu ko ëpp. Sëriñ bi jar na lu ëpp loolu lépp. Waaye dafa fekk na nit mënut a def lu dul kem kàttanam rek. Waaye sëriñ bi moom la mu jar mooy la ko boroomam jaral, la ko boroomam jaral nag xel du ca dem mukk. Waaw, kon la ko boroomam jaral taalibe bu ne sëriñ war na la ko jaral, loo ci niiw niiw doole, loo ci niiw niiw kàttan. Kon nga def ci sa nga attan caa yàpp yemale sa bakkan, sa dund gépp nga attan ko caa yemale, doonte day gaaw sax, Nu mu gën a gaawe. Man noonu rek laa ko gisee. Maa ngi leen di jégalu bu baax a baax a baax, di leen yeesalu cant. Noonu moo ko waxee rek, damay wax rek, xaw ma sax li may wax, xaw ma sax li may wax, waaye daal xam naa ne ak yëg la gu ma sëkk, ak cant gu ma sëkk. Loolu moom xaw ma lu may wax, waaye loolu xam naa ne moom, xam naa ne ak googu ak yëg rek, yëg googu daal moo ne ci man. Waaw, maa ngi xam leen daal, maa ngi ci jataay bi, maa ngi ci dollee sant cant gu rëy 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 rëy. Di sant itam bokk yii ma fi bokkal teew te nu bokk jéegu yu nu fi indi. Maa ngi lay sant cant goo xam ne gën féetewu ko kaw. Li ma ci amee mënu ma ko wax sama làmmiñ, rëy na lool te sama njariñ rek la. Kon nag jërë ngeen jëf. Sëñ Abdou, kàddu yi moom xaw ma sax lu may wax, xaw ma sax lu may wax, ah waaye mënta ñàkk. Kon daal noo rek, kon daal noo ngi fas yéene jébbal su noo damay wax sëñ Saalibu ne ko noo gu ma noyyi maa ngi yeesalu njëbbal, waaw, di ko feddali, di yeesalu cant noo gu ma noyyi rek, waaw, ba ci sama jotaay bi. Kon nag jërë ngeen jëf.
Waaw, kon nag ndigal li jib na, mel na ni li muy yëg yëgloo na ko mboolem ku fi teew tey. Kon Mbàkke, ñu ngi lay sant te ñuy gën a am xelu dal, xel mu dal ci tàmbali liggéey bi, te xam ne dolli ngeen ñu ñuy ak rafet njort.
Bismillah, barke borom.
Daare Dakar moom itam na ñëw moog sëñ Njaga Fall, gannaaw ñoo yor neexal yi gën a mag, moom itam sëñ Muntaxa Mbàkke moo koy jox ab neexalam.
Ma teg ko ci rek, ma teg ko ci. Maa ngi changé tubaab ci biir. Waaw, après dama teg ko ci biir ndax
Kon itam kon gannaaw ñaar yooyu bi ñu jàllee, ñu jëm ci bi nga xam ni moo jëm ci wàllu njàngum alxuraan. Kon njàngum alxuraan itam dañ koo xaaj ñaari fànn. Benn bu njëkk bi dañ ko jagleel daara Touba ji di isbu daara Hizbut Tarqiyyah nekk fii ci Touba. Kon ñoom danañ ñëw ci kanam. Waaye yeneen daar yi nga xam ne nag ñoo nekk ci biir réew mi, ki nga xam ni itam moo ci jiitu ba tey mooy Njaga Fall bu daaree Kaolack. Kon moom sëñ Abdou Hakim Mbàkke moo koy jox ab neexalam. Kon Njaga Fall moom itam Kon Njaga Fall moom itam raw tam ci wàllu mokkal alxuraan, sëñ Matar Tall itam am na ab kaamil boo xamante ni jox na ko ko. Ñaareel bi nga xam ci fànn yëpp, kon loolu itam tànn nañ ci ñeent ci kuréel yi nga xam ni daara Hizbut Tarqiyyah am na leen, tànn ci ñeenti kuréel yoo xamante ni neexal liñ leen jox nii lay tëddee. Kuréel
Ñaan sëñ Muntaxa mu defal ñaan ñëpp, yeewi ñëpp, su ko defee nu mottali liggéey bi li ci des, te ñi muy yeewi ñu boole ñu ci man mi maag benn kuréel bu ne ci biir, su ko defee defe naa li ci des moom du jafe ci man koo mottali. Kon sëñ Muntaxa mu ngi noonu.
Ba lépp lu mu ci digal nu def ko, muy cant gi rek.
خنيمة الفتى بباب مسوني جزاء جل يغني عن جزاء ما وعزة به منه مدموني.
Ñu ngi sant sëriñ bu baax ci taxaw gi ñu taxu ba lépp amee noo xam ne kawe na suñu njort. Di ñaan ci daraja Sëriñ Touba ak barkeb bis bi, Sëriñ Saliou Mbacke yàgg fi lool te yàgg noo jiite. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
وفيدا بتبشير وتامين. ولا أجلال وبالكرامة